Baay Faal bii bañ a julli, bañ a woor, bu deewee dugg àjjana, ana preuve ci Alxuraan ak sunna? Amu ko. Moo tax sëriñ bi nga xam ne moo jiite kuréel ga danaa la doo dégg-dégg la, baatin la. Lii Alxuraan la. Da ngeen di gëm Alxuraan wala ngeen weddi Alxuraan. Bu leen ñu indil ay baatin, mënoo ko dégg, parce que loolu duñ fa déggoo, mënoo koo dégg, sa compréhension àgg fa. Loolu ay tappale la. Amul fu compréhension nit mun a àgg. Nit loo ko expliquer, compréhension dafay àgg. Naan ay mënoo koo dégg ak sa compréhension àgg fa, déedéet. Expliquer, expliquer. Jour boo expliquer rek ñu comprendre. Léegi lu ñu soxla mooy explication bi, mooy nga indil ñu aaya Alquran ak xadis bu leer. Lii lañ soxla. Waaye mënoo koo dégg, ay waxit la, sa compréhension àgg fa, bañ a àgg, leeralal rek yow. Waaw, suñu compréhension bu fa àggu rek, c'est parce que da ngaa leeralul. Suñu compréhension bu fa àggu rek, c'est parce que da ngaa leeralul. Mais soo leeralee mu leer, ñu dégg ko non rek, suñu compréhension da koy comprendre, dafay àgg. Comme loolu ay naxe la ak i caaxaan yoo xamante ni ñoom ñoo koy teg. Bu ñu bëggee rëcc ci seen tappale ñu def, bu ñu bëggee nit ñi bañ leen laaj ay preuve ca la ñu fas ci diine, fu ñu jëm ak ñun rek mooy sa compréhension àggul foofu. Dégg-dégg la, munoo koo ajji, sa level bi dafa kawe, sa niveau dafa suufe. Déedéet, bu dee Alquran la ñuy comprendre, la Yàlla wax, bu Yàlla waxee qul huwa Allahu ahad allahu samad, ñu mun koo comprendre mu leer. Yow sëriñ bi nga ne li ngay wax kenn mënu koo comprendre, foog doo expliquer. Booy expliquer ñu koy comprendre, wallahi alazim. Moo tax doo leen expliquer, ñame woo leen expliquer, parce que jour boo leen expliquer day leer, day claté, day leer nañ, dañuy xam ne lii ay nen la, tegul fenn. Moo tax nag bu ñu bëggee rëcc rëcc bu gaaw, dañuy gëmloo taalibe bi ne ko non, bul diingat, da ngay alku, bul laaj, da ngay alku. Bu sëriñ bi waxee rek appliquer, bul diingat. Waaw, bu sëriñ bi waxee bul diingat, parce que boo diingatee day leer. Diingat mooy da ngay laaj preuve. Ah, diingat mooy da nga naan preuve. Sëriñ bi bu ne arash la fanaan yi, nga ne ko ah, li nga wax foo ko teg, indil ma preuve. Léegi sëriñ bi amul preuve. Léegi lu mu lay mujj wax rek mooy bul diingat, mooy bul laaj. Bu sëriñ bi waxee bu ci teg baat. Yooyu lañ leen di nappee. Sëriñ bi bu ne kaaba gi toxal nañ ko, indi nañ ko Bawol, toxal nañ ko Màkka, yóbbu nañ ko Bawol. Ah, loolu ana preuve am? Ana preuve am? Ñu ne la déedéet, bul laaj. Sëriñ bi waxee bul laaj, parce que sëriñ bi amul preuve. Te jour bu waxee ay preuve da ngay comprendre, da ngay jëli, da ngay ajji. Te sëriñ bi bëggul nga ajji, ah, bëggul nga ajji, parce que day leer. Moo tax lépp loo xam ne maanaam day waral, lépp loo xam ne day waral yow nga àgg ci preuve rek, dañ koy teel a baare. Léeg-léeg ñu ne la sax bul déglu xale yi jàngee Arabie Saoudite, bul déglu naar yi, waaw, bul déglu ñiy jàngee ci naar yi. Te ka koy wax mu ngi topp naar, ka koy wax mu ngi topp Cheikh Tidiane mu nekk ci Algérie wala Maroc, ci kooku la tënku ci tarixam. Ne la yow bul déglu naaru Arabie Saoudi yi, parce que naaru Arabie Saoudi soo ko waxee dara ci diine, danaan la ana preuve am ci Alxuraan ak sunna. Loolu la lay wax, ana preuve bi ci Alxuraan ak sunna. Te ñoom amuñu ay preuve ci Alxuraan ak sunna. Baay Faal bii bañ a julli, bañ a woor, bu deewee dugg àjjana, ana preuve ci Alxuraan ak sunna? Amu ko. Moo tax sëriñ bi nga xam ne moo jiite kuréel ga danaa la doo dégg-dégg la, baatin la, parce que amul preuve. Te jour bu waxee preuve rek day daanu. Léegi nag fu mu lay mën a tënkee mooy baatin la. Bu leen nangu loolu. Ab jullit bu la nit waxee aljanna wala wax la safara wala wax la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala wax la ci lenn, da nga ko naan waaw, lii ana preuve am ci Alxuraan ak sunna? Man Alxuraan ba preuve laa soxla.
Lu ma ciy wax, lu ma ciy wax, waaw, dëgg gu mel nii, lu ma ciy wax, boo ci gisee sa bopp nel patt te jéem a soppiku moo ëpp njariñ. Yéen ñi joué sama code promo, bu leen fàtte subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Lu ma ci wax, maandu rek, maandu rek, waaw, maandu rek. Comme su ma waxee ñu saaga ma kay, maandu rek. Bu leen fàtte code promo bi.